Ndiaye Goré promotion depuis Angleterre, maa ngi koy nuyu, di ko ziyaare, di ko sant bu baax a baax. Léegi nag mbokk yi, combat bi nga xamante ni moo ci des mooy combat yi nga xamante ni nii dañuy yéeg ci kaw. Su ñu nee dañuy yéeg ci kaw, ñii nekk ñu ci suuf de. Xale yi am na lu ñu bëgg, ndax ku bëgg ñandi gëléem da ngay jot ca bakkan ba. Léegi li ci des mooy sama combat. Combat bi moo ma gën a neex ci combat yëpp. Li tax ma wax ko mooy xale bi dafa am lu mu wane bërki démb, muy Doudou Sané ak kan ak Boy Melax, doomi mbër, doomi mbër. Yóbbul ma Doudou Sané ak Boy Melax. Lamine Lutte TV ñëw Sénégal naat ñu avancé. Ñool baas baa ngay laal lépp. Jërëjëf, yóbbul ma, man maa ngi tiit sax. Boy Melax, boy bi de laali na baas bi. Jërëjëf. Ki koy présenté nag suma rakk la, sama xarit la, xaritu Sénégal la. Mu nekk di def liggéey bu am solo ci Lutte TV. Nekk Lamine, nekk suma rakk, nekk suma xarit, nekk aussi itam suma jarbaat. Continue comme ça. Amul polémique, amul xuloo, amul xeex.
Bilaay.
Liggéey la, professionnalisme. Doudou Sané ngi noonu, Boy Melax ngi noonu, Sénégal ngi noonu.
Jërëjëf Lamine Samba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaare, di nuyu téléspectateur u TFM yëpp, di nuyu ñi ci plateau bi, di nuyu Makkan mi nga xamante ne tey moom moo nekk ci bopp Gaston Production, waaye nag di nga xam di nuyu ki nga xamante ni l'infatigable laa ko tuddee, muy Abdoulaye Ndiaye mi nga xamante ni promoteur yu bari tey mu ngi leen di jàppale. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaare, di ñaanal suñu père Gaston Mbengue, yàlla fëgg boppam, yàlla na gën a wér, di ñaan balaa le 30 juillet yàlla na ñibbisiwaat Sénégal ba le 30 juillet bu combat bi di am diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mu andiwaat kaan bi, andiwaat lekk liket bi ak kab bi di reetaan. Yàlla na ko yàlla def, yomb na yàlla, ndax feebar tamit ci dund la bokk, feebar ci dund la bokk.
Ndey amiin. Waaw, tàccu leen loolu waaye yal na ko yàlla def.
Yàlla na ko yàlla may wér bu baax a baax ak képp koo xamante ne tëdd na. Combat bi nag combat joni joni la dafa mel de, kii moom nekkoon na ci wàccaay digganteem ak Ablaye Diop bu Yoff la woon, kii na xamu ci lu mu nekkoon. Boy Melax, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo waa àdduna.
Waa Lamine, salaamaaleykum. Dama naan jërëjëf Serigne Babacar Sy, jërëjëf Serigne Babacar Sy, jërëjëf Serigne Babacar Sy. Maa ngi sant yàlla di julli si yonent bi, di sant samay ñaar waajur, di sant waa Kër Massar bu baax, rawatina mbir netul Munawar ma dëkk ak yaa salaam sama koñ. Di gërëm waa Kër Massar bu baax a baax encore, parce que dañuy taxaw sama lool macha allah, ak waa Jàmmagën, di nuyu waa Gandiaye, rawatina Mbelbuk.
Acca loolu am na solo. Doudou, maa ngi lay bëggee.
Waaw Lamine, fay naa la.
Micro baa ngi wax de. Yow fii mooy TFM. Xoolal fii amul dara luy paan.
Aca Lamine, fay naa la, di ziare ñëpp, di ziare ñu fi teew bu baax a baax.
Dama lay wax lu leer rek, ñun ay micro yu leer lañu yor. Wax naa la ko.
Waaw.
Ginnaaw bu ñu sante yàlla, julli suñu yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di jaajëfal waa Diofior bu baax a baax, di ziare waa Diofior, di ziare kilifa diine yi biir Diofior, kilifa aada yi, waa kër sëñ Bounana, sëñ Modou Lamine, waa kër sëñ Ablaye, ñu ngi ziare ñëpp, di ziare bu baax a baax waa kër sëñ Fallou, di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal waa ahlu lamb, di ziare ñëpp ku luxum, képp kuy bëgg Doudou Sané rek, Doudou Sané mu lay jaajëfal bu baax a baax. Waa région de Fatick, waa Ziguinchor, bàyyiwuma fenn.
Jërëjëf, loolu am na solo, loolu am na solo, loolu am na solo. Kii nga doon waajal,
Non, waajaluma kii.
kañ nga commencé waajal kii?
Non, man du ma waajal mbër, man chaque jour damay pare.
Da ngay pare. Kii ngay bë
Waaw, man saison lay préparé, mais préparé wu ma combat.
kii ngay bëreel, ndax xam nga ko?
Kii bu doon combat kese lay préparé ci moom, kon bés ba du bëri.
Ndax xam nga ko laa wax.
Xam naa ko bu baax a baax.
Seetaan nga ay kombaam?
Def ma doon tëkku, far mu jël avance bi.
Waaw.
Tëkku ma ko de, tëkku ma ko, tëkku ma ko de, dafa am nu mu demee.
Barke Sëñ Fallu de maa tëkku.
Danoo dox suñu combat nga delloo avance, déglu ma rek, danoo dox suñu combat nga delloo avance, ma ñëw fekk la ba sa oto, ma la yow da ngaa ruux.
Gaynde yaa ngi ragal de, yaa ngi ruux de. Doudou Sané avance Doudou Sané, nee naa la avance Doudou Sané boo ko jëlee rek jël nga leneen ci sa dund.
Déedéet, wallaahi mook avance mbiri ndaw ñooyam, billaahi
Xale bi comme Tapha Tine.
Doudou Sané avance Doudou Sané nga téye, defal ndànk, entraîné woo, liggéey woo, Defal ndànk, demal waa ji gaaw.
wallaahi. Waaw béy boo waaw jërëjëf. Man may xale bu ndaw. Man yor ma yàpp de.
Du Sané am na doole, am na fit.
Man yor ma yàpp de.
Waaw, baax na.
Man yor ma yàpp de.
Ay yax nga yor.
Sidit ak doole laa am.
Dangaa baax rek di wax.
Waaw bon ngaa wax nag.
Gaynde, man damaa namp lu bari.
Waaw.
Du question yàpp.
Waaw.
Force naturelle amul naan dara.
Man musuma naan dara man.
Li ngay feeku entraîné woo wàccoo si tànk yi.
Waaw baaw jërëjëf. Ba booba rek.
Yow da ngaa âgé.
Waaw jërëjëf.
Bàyyil.
Jërëjëf.
Kii xale la, kii xale la, xale bu ndaw la.
Kii daa âgé.
Lamine mi moo Lamine mi moo ma yar man.
Xoolal mbot bi rek, xoolal mbot bu mu sol rek.
Déggoo ma. Lamine su ma nee Lamine moo ma yar
Bul ma dugal.
Kii daa âgé.
déggu ma la.
Yaa ma mag, yaa mën nga maa jur.
Non su ma nee Lamine moo ma yar yow ba bébé àll di bëre ba bébé àll di bëre
Waaw, d'accord. Waaw, d'accord. Waaw.
Gaynde, yow Kër Massar nga jóge.
yow ñoo nekkandoo tout tànk.
D'accord, xale nga, xale nga.
Xoolal li nga def nii.
Waaye moom tamit xale la.
Waaw
Non.
Waaw.
sant yàlla rek.
Waaw.
Moom lu mu wax baax na. En tout cas bés bi naa ko jàngal bëre.
Lamb question de noble la. Man dama laa ne.
Di nga ko jàngal bëre.
Dama la waxoon ni melax ay xeex yi sax léegi da koy bàyyi. Dama ñëw pour bëre. Dama wugg woon ni waa Sénégal man damaa mën bëre. Loolu moo tax sax dama jël combat bi. Te dinaa ko jàngal bëre.
Kii bëre kese, kii bëre kese daanu ko de.
Dinaa ko jàngal bëre.
Mais bëre kese daanu ko laa wax.
Ah lu leer laa la wax nag.
Gaynde, sa morom ñoo ko waxoon.
Xeex moo koy daan, xeex bu sax.
Combat bi su jàllee di ngeen ni melax lu mu wax dëgg la. Kii dama ko jàngal bëre. Kii du ma nekk di xeex ak moom sax.
Gaynde, sa morom ñoo ko waxoon.
Xam nga gars yi dañ ñëw di nga bàyyi xel di xeex ak di yooyu, mais dama ko ñëw jàngal bëre.
Ñoom ñooy
Dama ko ñëw jàpp ko daan ko. Lu leer laa la wax.
te ma la wax si xeex moo gën. Bul bëre.
Yow foo ñëw baaxu si yow.
Xeex arrange la. Man tey Makan lay sant ak kii
Foo ñëw baaxu si yow.
Abdoulaye.
Abdoulahan, awma seen fay. Ndaxte tey ñun ay mbër lañu. Tey tamit lamb bu buggee yàqu rek, promoteur bi nar a ñàkk, dañ ciy dugal lu ñu mën yëpp. Sama staff taxaw ne carrément Makan sa nit la.
Lemzo.
Jàppale na la ci lu bëri. Tëgg na la ay combat, tey tëgg na la combat, adversaire bi daw. Ñu proposé la combat, jël ko pour sauver bés bi.
Waaw. Loolu am na solo, rendez-vous.
Ndaxte rendez-vous le 21, kii dama koy defal bagage. Maa ko ëpp doole, maa ko mën.
Yow mënoo si man dara, mënoo si man dara, lu leer laa lay tegal.
Yow nee naa la dangaa âgé.
Man waa Kër Massar doona am si man yaakaar.
Jërëjëf.
Dangaa âgé.
Ase lu may ase may xale bu ndaw
Jërëjëf.
Gis nga
yow nga mën maa jur nga ma ase yow ngay paa
Jërëjëf. Waaye te wooteel.
lenn nga ma ëppale muy ñaawaay.
yow sa sikkim sa sikkim coono bi nga naan. Waaw ñaawaay
Lenn moom
Ah, nga ni nga ni nga ni déglu, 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 déglu,
loolu maa ngi gis nga ñaawaay boobu dëgg ma la dëgg ma la
Lemzo.
déglul, nga ne lu mu la ëppale.
ñaawaay boobu maa ngi sant yàlla.
ñaawaay kese la ma ëppale de.
Xam nga tax ma
Ayca wooteel.
Mais
la bëgg lool?
Lemzo rapidement.
bu dee bëre, bu dee
Soo
Wooteel, wooteel.
leneen, bu dee doole, ñaawaay kese la ma ëppale.
xoolee sama papa Lamine Samba sama deuxième combat xam nga sama troisième combat moo ne boo doomu àll ji mën a bëri tañ ak ñaawaayam moo
Te su jour ba dinaa la ko won.
Dëgg la, dëgg la,
ko fi waxoon. Ba léegi nag moo fi ne
Ay waxa ma ne. Aywa, lan ngay tàggatoo?
dëgg la.
damaa ñuul ñaaw soxor mën a bëre.
Wooteel, wooteel.
Maa ngi woo waa Kër Massar yëpp.
Dibi bi arrangé wu la de.
Waa jërëjëf. Maa ngi woo waa Kër Massar, woo waa Diamaguène bi nga xam fa laa juddoo, di woo waa axlu lamb, waa Ñàkkorop, waa Cité Safco, di gërëma sama papa bu baax nag, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may wér.
Amin, amin.
Parce que sama yaay ak sama papa ak ñëpp ma yàlla may wér parce que ñu ngi sonn ci man wax dëgg yàlla.
Lemzo.
Mais nag maa ngi sant yàlla, waa gërëm Kër Massar Medina lu mënoo ma dëkk, waa CFA bi maa ngi leen di gërëm baax.
Jërëjëf.
Xam nga maa ngi gërëm sama sëriñ Modou Fall, di gërëm sëñ Baara, di gërëm ñëpp, waaw di sant ñëpp waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf. Merci beaucoup. Ku daan sant.
Waaw.
Waaw. Ku daan sant.
Ku daan sant.
Acca, maa ngi gërëm bu baax a baax
Jërëjëf Lamine, ñu ngi kontaan.
Waaw del Lamine, dama ko de, dama ko benn face à face bi yaa koy defar.
waa Diofior.